Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, beneen combat ngi nii ci combat yi nga xamante ne le 24 décembre la war a am. Soundiata Keita, ah borom Mali, borom Thiaroye Azur, poste Thiaroye, Diamaguène, Sicap Mbao ak yo ko wër yëpp, moo ko war a seq nag ak ki nga xamante ne moom mooy Kalma Ndour, borom Pikine, borom Marfa Foxo Mar Lodj, ah jir ndax xaw ma nu ngeen koy waxee noonu. Jina Basaar Ñoojoor, borom Île du Saloum. Ñoom ñaar tamit bokk nañ ci ñi nga xamante ni war nañoo bëre le 24 incha allahu rabbi fii ci arène nationale bi. Yàlla nañ ko fekkee tatal ko. Waaye nag bàyyil ma nuru ma nuy buuru Manding Sunja. Maa ngi lay bégg bu baax a baax di la ziar, borom jaas yi.
Lamine, maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér. Di nuyu sama adversaire Kalma Ndour, di nuyu sama grandeur bi ma àndal fii, di nuyu Jamaïcain le promoteur, di nuyu waa Diamaguène yëpp, rawatina waa Ndar Géej, rawatina waa Ndar Géej. Monsieur le ministre Mansour Faye di ko nuyu ak soxnaam, di nuyu adjudant Cissé ak ñëpp. Waaw, di la nuyu Lamine, yow it kenn du yow.
Bëgg naa la Kalma.
Waaw, maa lay bëgg bu baax, di nuyu ñu fi daje yëpp, di nuyu, di la nuyu tamit, di nuyu Jamaïcain, di nuyu sama gaay yëpp fi teew ñu ma àndal, ñoom Yaxaya. Naa ma sant Yàlla nag, julli si Yonent bi. Maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidi Khayr, doomu Cheikh Bounana, doomu Cheikh Talibou ya, doomu Cheikh na Cheikh Sall, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu mbokk Cheikh waa tarika yi nekk Sénégal yëpp, Murid, Tidiane, Laayem, Ndiassane, Ñaseen yëpp, maa leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu suñu waa dëkk nag, waa Marfafa ko Ñoojoor ba Fayaako, maa leen nuyu bu baax a baax.
Ok, loolu am na solo. Combat bi su ma juumul daaw la waroon a taxaw.
Waaw, daaw la waroon a taxaw, daaw la waroon a taxaw.
Dégg naa ci yow la de, daw nga pour sa
Non, nekkul si man, xam naa si promoteur bi rek. Waaw.
Lan moo la dugal ci Soundiata?
Non, làmb rek, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre, mu nekk ndaanaan. Xam nga, ma rampe ba jot ko, comme ni ñu koy waxee rek, ma rampe ba jot ko, ñu war a làmb boole ñu, ñu war a bëre. Waaw.
Yow de moom, gars yi damay dégg ñu naan arène nationale seen tooli maam la, waaye yow arène nationale daa mel ni yaa ko moom de. Yaa ko inauguré.
Maa ko ñaay, maa ko inauguré.
Waaw.
Fii ku fi ñëw maa lay dalal. Waaw, maa waa jàmm ngeen gisoon ndam rek lañ fi am parce que fii
Yaa ngi dalal ku naqaree dalal nag, ku bari bruit.
Waaw, loolu lañ bëgg sax, c'est que problème bi làmb moom booy dooy dugg rek duggal ci ku bëri bruit, ndax boo ci génnee da ngay yóbbaale bruit bi. Waaw, looloo tax.
Te yaakaar nga ne combat bi da nga ciy génn yóbbu bruit jàmm gën?
Ah mais Lamine nawet bu ma leeroon ne du ma ci génn, du ma ci dugg, waaw.
Waaw, moom lu mu wax rek, comme nee na ku xam nu mu tudd, nu mu ko waxee affaire yi sax, nee na comme boo bëggee am bruit da ngay jël ku am bruit.
Waaw.
Mais dafa bëgg a yóbbaale bruit bi.
Waaw.
Comme loolu day neex, man xam naa ne moom, man làmb jamono jii ma toll, li may wax chaque jour rek, dama yeewu si làmb. Te li may wax chaque jour, sama slogan, mbër bu ma moytul jamono ji leneen dina ko dal quoi.
Non, mbër bu la moytuwul.
Mbër moo moytul jamono ji.
Waaw.
Eumeu Sène Junior daf ma yee si làmb si lu bëri.
Kii moytuwul la.
Non, bu ma moytu garaawul, bu ma moytu, bu ma moytoo rek làmb du am quoi. Bu ma moytu na andi lépp.
Non, da nga ne mbër bu la moytuwul, ku la moytuwul a ngi nii jël sa avance.
Waa dégg moo tax nag ma ne la bu ma moytu léegi. Nañ comme est xas na maa jël ba pare, amatul lu muy moytu.
Nodd gi.
Waaw, na jëw rek runkum daje rek ñu teg ko si yoon.
Waaw, ba nodd ba pare. Waaye waxal ak sa adversaire bii, mbër nee na mbër bi ko ci moytuwul nag da lay dal du baax de.
Non, man bokkuma ci mbër yi koy moytu. Ndax ëpp ma doole, dàqu ma bëre, ëpp ma sañ-sañ, kon lan laay moytu ci moom lan?
Moo bëgg nga moytu ko, man kay dama
Non, loolu moom la, moom moo bëgg ku ko moytu.
Lu mu demee ni?
Bu bëggee ku ko moytu, dem xool koo xamante ñoo ñiy moytuwaate mu jël leen.
Waxal ma ko loolu.
Man awma dara loo xamante ne dama koy moytu ci moom. Ëpp ma doole.
Waaw.
Dàqu ma bëre.
Waaw.
Ëpp ma sañ-sañ.
Waaw.
Lan laay moytu ci moom?
Ëpp la fit.
Waaw.
Gën laa doon jàmbaar.
Aw ma dara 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 lu may moytu ci moom. Combat bi su neexee ci moom la, su naqaree ci moom la. Sama tànk du dellu ginnaaw. Na taxaw ñu dëggal suñu bopp, bëre lu ndàkk ci saison bi, incha Allah, loolu laa bëgg.
Waaw, lu mu wax noonu moom lu ma neex la quoi, te dama siy sawar sax tontu quoi. Comme nee na du teggi tànk. Xam nga man sama combat du ma teggi tànk.
Déedéet, daawoo ko def.
Comme mooy li ma la wax, runkum daje. Jeex na. Kii combat bi mu tey ay secondes si moom la.
Man ndam Lamine, man ndam laa dëkk, ndam rek laay am, du ma dellu ginnaaw.
ma jàpp si moom jël la.
Dëgg la li nga wax noonu, dëggal
Ay match nul, non, boole si match nul yi. Yow ki gën a cuune si làmb ji moom nga niilal.
Yow ki gën a cuune ci làmb moo la duma daan la.
Kéwél, kéwél, kéwél nga niilal fii, munoo koo daan. Jàpp ko nii, munoo si dara.
Xam nga kéwél, kéwél champion kenn du ko laam-laame. Lamine mii yor micro bi du laam-laame champion kéwél. Mais yow benn pata la duma la daan la.
Waaw, baax na. Mais en tout cas daal yow xoolal fu ma jàpp si yow jël la. Lu leer laa la wax de. Xam nga yàgg naa laa wax ne combat bi si promoteur bi la ni combat bi bu yàgg bu accès fii si yow la.
Combat bi ci accès fii ci man la comme nan?
Sa waay.
Waaw, dama la
Déglu ma.
Kon da ngeen di jege bu ko defee.
Dama ne la Jamaïcain.
Déglu ma, dama lay wax benn affaire.
Dama ne la Jamaïcain mi ngi fii.
Déglu ma, dama lay wax rek, dama lay Jamaïcain mu ngi nii.
Dama ne la Jamaïcain mi ngi nii.
Am na lu ma ko waxoon.
Mi ngi nii. Lan la desee ci
Ne naa ko, ne woon naa ko rek, combat bi jour bi nga bëgg mu taxaw, du mos a taxaw parce que dégg naa sa kàddu.
Combat
Non, du ma ki nga ruuxoon, déglu ma, ki nga ruuxoon pour mu jël combat bi, wax ko.
Kan la ci?
Kan nga ruux?
Kan laa ruux pour mu jël combat bi?
Am na benn mbër boo ruux boo boo ruux promoteur bi pour mu jël combat bi, nga ne da nga see bëgg a génn.
Non, c'est que yow ay détail la. Loolu ay détail la. Làmb ku ñu jox avance nga bëre. Ku ñu joxul avance doo bëre.
Da ngaa daw ba sonn, xamoo foo bëgg a dem.
Te dégg la ma la. Kan laay daw? Yow laay daw.
Xamoo ko.
Yow laay daw, yow calme.
Ah, baax na.
Yow laay daw yow.
Baax na.
Dama la laaj ba xam yow laay daw.
Man ngay daw kay, ku la mooy man ngay daw.
Lan laay daw ci yow?
Xamoo ko.
Yow ban mbër bu excellent nga fi daan ba ma lay daw yow?
Non, baax na, daanu ma fi kenn. Man bii mooy sama premier combat arène.
Laa daw ci yow.
Bii mooy sama premier combat arène man ak yow.
Demal nga entraîné, nga ñëw pare, nga taxaw nga bëre, moo gën ci yow.
Kon dee na.
Barki Seydina Mohamed, bis boo yaakaaree ne nooy neex nga am, yaa ngi nax sa bopp.
Tegal foofu sa Déggoo li ma la déggoo li ma la Man.
Billaahi wallaahi taalaahi. Mbër kaamil ngay bëreel. Dàqoo ma bëre, ëppoo ma doole.
Déggoo li ma la
Bis bi arbitre sifflé di nga xam ne dàqoo ma bëre, ëppoo ma doole.
Xam ne ndaanaan
Li lay say bu bopp bii bii ba nga génnee ko, mbër kaamil ngay bëreel.
Déggoo li ma la xam ne mbër kaamil nga, moo tax ma ne la Defara say toogaay, nga xam ne dinaa la jàpp, du ma la daan la.
Dama lay wax rek. Sama toogaay, sama toogaay, loolu du sa problème. Yow réglé sa toogaay.
Kon ceenel.
Yow réglé sa toogaay.
Kon yow dallul.
Waaw, ma ne réglé sa toogaay.
Man nu ma ne su ma jàppee nu ma neex laa lay def.
Soo ko jàppee ci ngem wala téere bopp?
Nu ma neex laa lay def.
Téere bopp.
Ma ne Lamine.
Téere bopp.
Waxam bi enregistré leen ko ba lamb ji jàll.
Non, enregistré si caméra yi nekk fi nga naan enregistré.
Kii le 25 laa koy tontu.
Caméra yi nekk may enregistré, lu ñuy enregistré.
Le 25 laa koy tontu.
Le 24 la.
Le 25 laa lay tontu.
24 la.
Le 25 laa lay tontu.
Waaw, le 24 la. Mais le 25
Boo daanee di nga toog plateau, n'est-ce pas? Man plateau le 24 laa lay tontu, damay toog plateau tontu la.
Mais yow, man nag damay jaar plateau sant ñi may sant, dem gàlle kër ga laa lay tontu, sama kër. Le 25 laa lay tontu.
Incha Allah. Waaw, baax na, dégg naa li nga wax, maa ngi sant ñëpp ñi ma àndal.
Aca Wooteel waa Mar Fafa.
Di woo waa Mar Fafa ko yëpp, di ko nuyu aussi. Waaw.
Coach kase na ren.
Waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu grand bi mu àndal. Waaw, dégg naa si ay wax nag ne maa leen man maa leen woo ne damaa xeeb Soundiata noonu na si teg baaraamam ko du ma loolu, jullit laa da ko jullit du wax loolu, du wax lu dul dëgg. Maa ngi woo waa Mar yëpp, di woo arrondissement Fimela yëpp, di nuyu sama mbokk yëpp, waaw.
Soundiata mi ne taru beñem ngaay. Nee na du beñem ngaay. Soundiata nee na du sa beñe ngaay.
Nee na moo maa wax loolu. Na ko jàpp, na jàpp ne maa ko wax.
Day wër naan ñeme woo jël avance.
Comme nee na loolu la wax.
Wax nga ko Jamaïcain.
Wax naa ko Jamaïcain, kon na jàpp ne man.
Bëgg a woote conférence de presse.
Man ma bëgg a woote, non, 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 nañ ma waxal.
Yeb na la de, muy woote conférence de presse ndax.
Non, ndax man.
Waaw.
Moo kay man kay li ma wax Lamine.
Da laa yeb.
Lamine, Lamine, Lamine.
Moom ñemewu la yow.
Moom dafa ne daf may daw. Man damay daw combat bi. Am na ay nit yoo xam ne sax dañuy lire ay interview am, dañuy ñëw di ma ko wax. Ne ma gis nañ Calme Ndour nee na yow combat bi nii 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 nii. Man combat bi ba ma jotee avance bi, ñëw naa, déglu ma, ba ma jotee avance bi ñëw naa taxaw signé. Man awma lu may daw ci kii, dama ne la.
Waaw, kañ nga jot avance?
Pusil, pusil.
Kañ nga jot avance? Kañ nga jot avance bi? Dama lay laaj.
Bu may dem nii laa.
Appel vidéo la ñuy wax ñun ñett. Appel à trois la ñuy wax. Man ak moom ak Jamaïcain ak sama benn. Non, déglu ma rek ma wax leen, déglu ma rek nga déglu ma.
Maay wax nga tontu, da nga maa laaj kañ nga jot avance bi. Barki sëñ Babacar Si jotaguma avance.
Mais yaa Voilà.
Su may dem nii laa yóbbaale avance. Damaa bëgg nga xam nga ma bëgg nga réglé.
Non, déglu ma, lu tax jëloo avance Mais ne lu tax jëloo avance bi bu yàgg?
Man jëluma sa avance. Maa yow amuñu combat.
Lu tax jëloo avance bu yàgg? Lu tax jëloo avance bi bu yàgg?
Lan la?
Lu tax jëloo avance bu ñu waxee appel vidéo nga ne Jamaïcain suba suba boo paree di maa ngi ñëw Ndakaaru ñu signé combat bi, lu tax ñëwoo? Lu tax ñëwoo?
Loo tax nga ragal?
Non, dama lay laaj lu tax ñëwoo?
Waa léegi problème bi mooy léegi maa ngi nii.
Waa jeex na.
Léegi combat bi Sa xol sedd na.
Kon jeex na. Sama xol sedd na guy.
Waa li nga nar yëpp ak li nga ma yéene woon yëpp bu Ma ne la Non.
Jàmm rek laa la yéene nag. Ak ndam sa kaw.
Non, mais yéene nga ko dóor.
Non, loolu la, jàmm rek laa la yéene ak ndam sa kaw.
Ay kurpeñ fu mu am jàmm amu fa.
Jeex na, jeex na.
Jàmm, man jàmm laa la yéene ba jour ba Yàlla mooy man tam sax.
Jeex na.
Champion nga.
Rendez-vous le 24, rendez-vous le 24.
Dama lay wax li may wax.
Waaw.
Maa ngi woo waa Ndar yëpp.
Waaw.
Di woo monsieur le ministre Mansour Faye. Di woo soxnaam madame Faye. Di nuyu, di woo Ibrahima Pif. Di woo Bamba, directeur université. Di woo waa Ndar yëpp, di woo waa Diamaguène. Di woo Aline Badara Bey bu Pastef, sama mag, sama xarit.
Mbaye Dieye Faye sa xarit.
Di woo sëñ Birame Gueye, Mbaye Gueye Faye.
Waaw.
Di woo Nees, sama xarit, Sita Talibé Bamba, Mama Lamine. Di wax lamb ji seen lamb la, na ko gaa yëpp pare. Ay Liss Ndiago, ay Abou Niasse. Di woo di Di woo boo déggoo li ma la wax, loolu soo yoon newu si liggantil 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 sa kaa.
Ñoo bokk koñ.
Di woo ñëpp, ñun jàmm gën la ñu dëkk, fa la ñuy juddoo, fa la ñu yoroo. Yow fi de fan la dëkk? Waaw, Jon waar la dëkk, mais jàmm gën lu mu am jàmm gën la ko amee. Waaw, maa ngi di woo ñëpp, di woo sama kilifa adjudant Cissé. Li ma lay wax ni génneel ma ko.
Léppay génn.
Adjudant Cissé maa ngi koy woo bu baax.
Nga def nii kay cameraman.
Maa ngi woo adjudant Cissé bu baax ak waa Ndar yëpp. Di woo monsieur le ministre Mansour Faye, di woo madame Faye jabaram Soxna Ndiaye, maa ngi lay woo. Di woo waa Bango, waa Njolofeen, maa ngi woo ñëpp. Di woo Pif, di woo Pif bu baax, di woo Bambaka le grand DG, di woo Aline Diop. Maa ngi leen di woo yëpp ngeen ñëw jàppale ma sama combat bi. Maxu Meng, maa ngi lay woo bu baax, borom Ndar. Maxu Meng, maa ngi lay woo, di woo waa Ndar yëpp, di wax ni gaa yëpp jàpp si combat bi ak waa Diamaguène, rawatina waa Ndam li, yéen ñëpp maa ngi leen di woo.
Noonu la demee. Aywa, wooteel.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidi Xeer, di ko woo si combat bi bu baax, di woo waa Fimela, di woo suñu maire Karim Sène, di woo Matar Ba borom Djilor, maa ngi koy woo bu baax, di woo Moussa Thiaré, ñoom Moussa, ñoom Pape El Hadj, gaa yëpp, sama gaa ñu may jàppale ñoom Faali, maa leen di woo si combat bi. Di si woo nag koo xamante ne dafa sës si man, muy Mama Yacine Doucouré borom Pikine ak Khadim Diagne, maa ngi leen di woo bu baax si combat bi. Di si woo nag Matar Ba ak doomu Awa Marie Coll Seck, maa leen di woo si combat bi bu baax. Ñëpp, képp ku may safoo rek wala képp ku may jàppale, maa ngi koy woo si combat bi. Lu tund Fatick bi yëpp, région de Fatick, ñoom Kéba Kanté, sama grand bi, sama lépp, maa ngi koy woo si combat bi, ne ko combat bi nag jot na, sa combat la, comme yaa ko sombi woon, combat bi jot na. Sunjata ñu defar ko bagage le 24 incha allahu rabbi. Jaajëf. Maurice, waa ki ma àndal ak ñoom Ibrahima, xam nga, ak ñoom Sadio booy ma àndal, ñoom Fabi sama doom bi, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, kontaan naa si yow ak ñoom Ousseynou sama chauffeur bi, maa ngi leen di bu baax a baax, ak waa Kër Mbay Fall yëpp, waa Kër Massar, maa ngi leen di woo si combat bi. Dañ leen wax nekk seen doom, seen xarit am na combat Kalmu Ndour, waa unité 12, unité 15, unité 16 yëpp, maa ngi leen di woo bu baax a baax, jaajëf.
Kii yow loo bëgg bëre kii?
Kii lan laa koy doyee?
Ah.
Doyoo ma ko dara.
Kii est-ce que mënu la?
Kii day mbër kii.
Mooy andi Soundiata de.
Kii jour ba.
Waaw.
Du bëre, du xeex.
Kan?
Kii du mbër.
Du mbër.
Barki alxuraan, kii day rasu. Kii rasukat la, seetaan nañ ay combat, musul bëre combat, day ñëw di rasu. Ñun duñ ko may loolu sax.
Gémmiñ buy naaj du wax jàmm.
Uy sama.
Gémmiñ buy naaj du wax jàmm, da nga xeeb xal mu lakk sa daay. Yéen a yoroon seen làmmiñ nag di wax quoi, mbele mbele coolo. Yàlla def na comme la mbër wax, dafa mel ni déggoo lu mu leen wax. Tontu bi du le 24, le 25 lañ leen tontu. Volume dijji rëy. Dëgër moo ko gën a wóor. Te bu arbitre bi nee prix bi nga xam ne kii xaalis moo ñu boole, mais du lamb. Man maa ne woon Soundiata bu mu jël kii, ndax kii amul buzz. Foo taxawee doo Kalmu Ndour, lan lañ lay wax? Lañ lay wax xam nañ Kalmu Ndour, lañ lay laajte, ngay taxaw jàmm gën di wax, ñu lay laaj kii Kalmu Ndour.
Gëmu ko. Kii lu muy wax gëmu ko.
Rasulullahi laa lay waatal.
Xoolal combat bi sax dañuy laaj kan mooy Soundiata.
Jamaïcain mi ngi taxaw, jox na ma ko téléphone, ma ne ko xoolal ñu keneen, mais kii amul buzz. Xam naa ko xam.
Xoolal ku ñu wax combat bi dañu naan xamuñu Soundiata. Kii kenn xamu ko, barki alxuraan, kii kenn xamu ko.
Nga def sondage Kalmu Ndour, Soundiata Keita, nga xool Soundiata kañ la toog di bëre. Kii moo topp ak yàlla ak jëmm ji Jamaïcain, ma ne mbër comme demee na noonu. Nañ jël combat bi ñu sagal Jamaïcain, ndax kii ku baax la, ndax tam nit ku la bëggal boppam te nekk ménagère bëggal la boppam te yàlla tax su dul lamb day woo Soundiata di wax ak moom.
Combat bi waxal ci combat moo gën.
Combat bi dama ne buñ ciy wax yow doo ma ko wax loo. Dama ne la man ak yow xam lañ seex micro bii moo tax maa yow ñuy wax. Te sa mbër bii nii nga yaakaar pour ay Soundiata, kii taxuñu woon jóg, mais neexal lamb moo tax ñu jël ko. Mais kii bis bu arbitre nee prix bi nga xam ne ñun ak moom doole doxul jàmm.
Ñun doole doxul jàmm la wax.
Baax na daal, damay ñaan yàlla bu bés ba rek, yàlla may ñu jàmm bu bés ba. Ki xam ne da nga xam ne du day dem, kii du dara, du mbër.
Jërëjëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Merci, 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 kontaan naa.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles jàmm gën du jeex.